القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Kaddu yi fii lay bàyyeekoo ci dëkku sell wi, dëkkub Seydi Hadj Malick ci Tivaouane. Li ci gën a fës bokk na ci file mu mel ni itam lu soxal caabik jumaa ji daal nañ koy joxe niki tey, mu soxal itam remise symbolique woo xamante ni amal nañu ko. Bëri na ci ñoo xamante ni daal nañ koy teewee, yenn ci ay ministre ak itam élimaane jëwriñ ji moom Ousmane Sonko, xalif général kulu Tijaan itam daal dina yëkkati ay kaddu ñaan jégbal ko askan wu Sénégal. Daañu waxtaanee leneen lu soxal nag bisub tey. Xam ngeen ne 14 fan saa yu jotee ci weeru septembre, xel dem ca jëmm ju tedd ja, moom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, borom 40 ans zéro faute. Tey jëlee ñuy fàttaliku li nga xam ne nag moom moo di génnuk àddinaam. Bëri na ci askan wi ci ñoo xamante ni nag seen xel dem na ci moom, ba tax itam ñu daal di amal ay ñaan. Daañu ñëw ci jaar-jaaram ak itam ci dundinu ki nga xam ne moom moo di góor googee. Daañu waxtaanee lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne élection législative yi jàpp nañu ko ci 17 fan ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Conseil constitutionnel daal di wicci lenn ci loo xamante ni nag ñeel na wàllu parrainage ak yeneen yu ni xeetoo. Juróom-ñaari charge yi daal di fixé li nga xam ne nag moom moo di caution yi lu toll ci 15 ci ay millions ci suñu ay koppar. Xam ngeen itam ni ñu koy amalee boobaak léegi, ñu nekk fii ci Tivaouane, saa su ne dañu dalal suñu gan. Bile yoon nag daañu dalal ki nga xam ne nag moom moo di colonel Ibrahima Ndiaye, moom mi leen nga xam ne soobu na ci ñu yor wàllu communication bu gendarmerie. Daañu waxtaanee wàllu dem ak dikk ak itam seen agent yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci terrain bi ngir rek daal di fabu ci yenn ci ay doomi aadama, càmm li nga xam ne moom moo di seen ay kaaraange. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا.
Jumaay Tiwaawan jébbal nañu caabi ji ki nga xam ne nag moom moo di xalif général kullu murit, mu ñool remise symbolique woo xamante ni nag amal nañu ko ci privé. Waaye jàppale ne moom élimaani jëwriñ bi Ousmane Sonko daal dinay teewee lu ni mel. Bañ ca noppee, xalif général kullu Tijaan daal dinay yëkkati ay kàddu yi ñaan jébbal ko képp koo xamante ni da nga yeewoo fii ci réew mi wala bokk ca biti réew. Ñu teewlu tënk li. Comité Jamaatul Nour Asuniya daal di amal li nga xam ne nag moom moo di liggéey yuk grande mosquée bu Tivaouane. Liggéey bi daal di mate, ñu daal di joxe li nga xam ne nag moom moo di caabi yi, jébbal ko xalif général kullu Tidiane Mouhamadou Makhtar Cissé, daal di jiite li nga xam ne nag moom moo di boobule comité. Mu mel ni matal na aw mission.
Bokk yi, président Mouhamadou Makhtar Cissé mi ngi jox caabi ji xalifa bi Sëriñ Babacar Mansour, caabi jumaa ji mu fekkoog Seydil Hadj Malick Maodo. Bokk yi, caabi jaa ngi nii, yéen a ko gisal seen bopp, yéen a ko gisal seen bopp. Caabi jaa ngi nii, tabaarakallah. Seydil Hadj Malick, teel sa beneen loxo. Ana PM, ñëwal téye.
Mu nekk loo xamante ni nag am na dayoo ci àdduna wërngal këpp. Serigne Babacar Sy daal di amali ñaan.
Li ñu doon liggéey mooy indi caabi jumaa ji daal di koy joxe. Nee loolu nag sant Yàlla rek la. Cheikh Omar nee gërëm leen ba ñu ko dooree ba tey. Nee li wolof di wax, ku ñëpp tëf li nga tooy lu ji. Nee kenn ku ci nekk yaa xam 1000 francs wala 500.
Ne ba léegi nit ñi ñi ngi continuer di joxe seen xaalis. Li ñuy joxe du fi jóg lu dul ñu mottali liggéeyu Maam Seydi Hadj Malick bii. Ne bii dañ ko doon officialiser rek, waaye liggéey jeexul, des na tuuti. Moo tax ñi doon joxe ñi ngi leen di sant gannaaw Yàlla. Yàlla na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla dolli leen sutura, yal na Yàlla dolli jàmm. Ne bunti xéewal yépp yàlla na ko Yàlla ubbi te lépp ànd ak sutura, yàlla nañ ko Yàlla def. Ne tey daal dañu doon def rek officiellement joxe caabi yi, joxe nañ ko.
Ilimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko daal di teew fekkee bile xew-xew. Ci loolu itam muy dëggal taxawaay yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy amal. Yenn ci ay digle njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, di xam rek ne dina taxaw bu baax a baax ci këru diine yi.
Di liggéey boo xam ne ku am gëm-gëm rek ak diine goo munti bokk, rawatina kuy jullit rek, di nga ci am xol bu sedd, am ci mbégte, am ci fierté tamit, fierté ndax diine islam du diine yi, ngeen jégal ma ci kàddu gi, du diine yi walaakaana, xam nga ndax noonu lañ koy waxee, lu diine yi doyadi wala wane ni amuñu dara wala mënuñu dara. Waaye diine yi, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni xéewal yi mu def ci àdduna da koo def, daf ko defal nit ñi, rawatina jullit yi. Ñu war koo di fàggu, waaye buñ ko fàggoo ba pare nañ ko fësal ci lu àndul ak ngistal. Fësal gi nag mooy nga sol ci lu baax, lekk ci lu baax, tabax ci lu baax. Te tabax nag li ci jiitu mooy këru Yàlla, néegu Yàlla, muy jàkk yi. Kon suñu demee tey ba ñu am ay kuréel ci kuréelu jullit ñi di def lu mucc ayib ci néegu Yàlla, mu war a doon suñu fierté ñun ñëpp fii ci biir Sénégal, waaye fépp ci àdduna. Dañuy dellu sant Yàlla, félicité leen. Lii dama naan sax dama koy misaal ci waqf. Waqf mooy lépp loo def loo xam ne lu baax loo bàyyi la, ñu ne ku ko jëriñoo sa gannaaw rek dalay fekk fa nga tëdd. Ma gëm ni lii bokk na ci. Kon ñu leen ñaanal Yàlla mu fay leen ko. Ñi nga xam ne it ñooy kilifa diine yi am gis-gis bi, am yéene bi, soññu leen ci, gunge leen ci, Yàlla neen ko Yàlla fay ñoom it. Yàlla bàyyi leen suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, ñuy continuer di ñaanal réew mi, di ñu tette, di ñu aar, di ñu jox seeni xalaat ci li war a defar réew mi. Président Bassirou Diomaye dafa wax jub, jubal, jubbanti. Ñu yónnee ñu ab vidéo boo xam ne xalif général des Tidianes, defe naa ay at ci gannaaw dafa waxoon lu mel noonu, waxee ko sama dëkk fële ci Khombole. Kon mu dem ba daje te ñoom ñaari yëgoowuñu. Waaye li muy wone rek mooy lu ñuy def te jiital ci jub ak jubal, mën nañ ci am résultat.
Chef bu gouvernement bi nag daal di ànd ab délégation bu am solo woo xamante ni yenn ci ay ministre ànd ak ñoom. Xalif général kulu Tidiane moom Serigne Babacar Sy Mansour daal di leen di dalal ginnaaw benn fan kese des ci li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Grande mosquée bu Tiwaawan daañu ko tëj fileeg ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Gàmmu googee nag ni ki ëllëg la ñu koy amal, waaye itam leneen ci loo xamante ni nag amal nañu ko ni ki tey. Xam ngeen ne 14 fan ci weeru septembre saa yu jotee xel day dem ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Keroog ba mu dëddoo àddina, mu mel ni nag àdduna wërngal këpp ñoom ñoo ko yëg. Borom 40 ans zéro faute, ñu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di ak jaar-jaaram, mu mel ni Pape Thioune la ñu ciy àndal.
Moo di doomi El Hadji Malick Sy, di doomi Soxna Safiyatu Ñang. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mi ngi juddu atum 1904, nekkoon ñetteelu xalif général des Tijanes. Particularité am di chance bi mu am, baayam jàngal ko, ay magam jàngal ko, mu xaddami baayam itam jàngal ko. Ngir xóotal xam-xamam tax mu dem ci Serigne Hadi Touré bi nekkoon ñenn ci ñi daan ànd ak Cheikh El Hadji Malick Sy. Yamul ci loolu, waaye fréquenté na centre d'excellence yu bari, lu ci mel ni université bu Tivaouane, bu ci mel ni bu Mbakume nekkoon fële ca Kayoor, laata mu dem Saint-Louis, te boobu ma nga am 26 at. Mu des fa ba 1937 ci Serigne Birahim Diop. Waaye comme baayam moom itam Alaaji Abdou demoon na Makka ci atum 1947 ànd ak xaritam bii di Lamine Gueye. Réputation am nag mi ngi ko jëlee ci générosité bi mu am ak mission bi nga xam ni nekkul woon lenn lu muy lan fexe ba confrérie yi nekk benn, waaye nag mu joué rôle bu am solo ci dialogue islamo-chrétien. Dabakh amoon na concession agricole yu bari fu ci mel ni ca région bu Saint-Louis, daan ko exploité, àndoon ko ak ay taalibeem. Waaye yemul ci loolu itam, xam-xamam ba rëy na, waaye lu xam-xam ba di rëy itam mu amoon engagement bu rëy ngir l'islam, bindam yu bari ci arab, waaye tamit nag fexe ba def ab biographie ci way juróom bii di Cheikh El Hadji Malick Sy. Yamul ci loolu rek moom Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, waaye ni mu nekkoon ak taalibe yi noonu la nekkoon ci seeni xol, ba tax na loolu tax mu am popularité bu rëy. Moom Moulay Dabakh comme niñ ko daan woowee, mu amoon autorité, amoon sagesse, amoon culture, waaye nekkoon républicain, nekkoon nit koo xam ni bu société bi nekkee ci danger da daan jukk wax, daa di artu. Moom Alaaji Abdou foo ko fekk rek mu ngi sant ñi nga xam ni ñooy ñi ne ci diine ji ñuy wax ak ñi nga xam ni ñooy def politique ñu wax leen dëgg. Looloo tax nag réew mi bu dara mësaana am nga dégg ñu teg kasetu Alaaji Abdou, donte ni nekkatu fi woon. Waaye ci xilaafam 1957 ba 1997 def na ci ay voyage yu bari. Dem na fële ca Maroc, dem Arabie Saoudite, dem États-Unis, dem France, dem Mauritanie, waaye nag ak yeneen réew, te lenn waralu ko lu dul maîtrise bu mu amoon ci diine ji di l'islam. Nekkoon ku baax, nekkoon ku bëgg jàmm, nekkoon mag mu yaru, nekkoon mag mu am njariñ, mag moo xam ni fexe na ba dëkku arab yu bari moom ak ñoom ak kóllëre goo xam ni dara waralu ko ngir consolider umma islamique bi rek moo ko waraloon. Ginnaaw 40 at yi mu nekk xalif général des Tidianes, mi ngi wuyu boromam ci bisub 14 septembre 1997. Loolee nag tombeek asamaan su niis, mel ni kuy jooy Alaaji Abdou, ndax jamono jooju mi ngi tombeloon ak dëkk bu tàng jër. Loole nag ñëpp gis ni kat ab signal la buy wane dimension extraordinaire nitu yàlla bii di Alaaji Abdou. Ki ko wuutu woon nag di woon neuvième boobu di Serigne Mansour Sy, borom daara yi.
Maam da baax daa baax. Mbokk yi, dañuy des ba tey ci góor gu tedd googee nga xam ne saa suñu ko waxee xel am lu mu daj. Ba tey itam ay kàddoom ñu ngi wéy ba tey di ko jëfee. Ñenn ci ay taalibe yoo xamante ni nee nañu seen xel du jug mukk ci ki nga xam ne moom moo di maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Suñu ay ndaw daje dañu ak ñoom, ñu daal di yëkkati ay kàddu yu seede, ñu teewlu.
Ci ndigalu ci liggéeyu maam Maodo bi nga xam ne tey maam Abdou Aziz Dabakh taxawee na ko woon ngir jumaa ji àgg, ngir ku juddoo bu sax si gannaawam def loxoom ci gàmm gi, def loxoom si jumaa ji. Te yaakaar naa loolu am na. Gannaaw bu mu génnee àdduna si la affaire gën a dox ba sëñ Babacar tey mu nekk wërsëgam, tey mu nekk doomam, nekk njabootu àggale ko tey. Ñoo ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla àggale bu mu jiitu ko. Ba ñun ñëpp tey ànd si gannaawam. Ñoo ngi si am kontaan lool. Tey mu tombé anniversaire Abdou Aziz Abdou Dabakh. Kon tey bis bi la gën a àdduna, Sénégal yëpp di ko jooy. Met Sénégal boobu la Sénégal ñàkk kilifa. Bu mu gën a àdduna, Sénégal ñàkk kilifa. Bu fi nekkee Sénégal dafa amoon jàmm. Lu xew mu taxaw wax, affaire bu dal.
Bés bu ala dawme, comme ni ko Cheikh El Hadji Mansour borom daara ji daan waxee, ndax bu ñu nee 14 septembre muy anniversaire góor gu tedd googu, borom 40 ans zéro faute, mu tombeek ñuy remettre clé bi nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ni daf si defoon yitteem ba nga xam ni en 1964 mu ngi si doon wax, 97 mu ngi ko doon féddaliwaat pour lépp rek xool nan la jumaa ji di taaroo ba mel ni mu war a mel. Mbégte lañ si àndal. Démb rek dafa am benn vidéo góor gu tedd gi ngay wax muy maam Abdou bu ma doon déglu, Mu ñëw si jamono muy vidéo boo xam ni da doon yee nit ñi ne nañu boole doole yi, boole xol yi, liggéey suñu Sénégal gi nga xam ni amuñu lu dul moom. Muy mu doon woo opposition, doon woo pouvoir, ne nañ ànd booloo doon benn. Damay jàpp ni vidéo boobu dafa ñëw à son heure.
Bu ñu nee tey jii anniversaire Maam Abdoul Aziz, suba di guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey jii ñu boole ko ci nag di jébale caabi ji nga xamante ni nii moo di caabi juma maam Cheikh Seydil Hadji Malick, mu bokk ci juma yi nga xamante ni moo gën a taaru ci Afrique. Kon loolu nekk na sant Yàlla bu baax. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla fekkale ak jàmm. Lépp lu fi waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu fi waay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xamante ni nit sàkku na ko fi ci muy li gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, ñu ñaan suñu borom daal di ñuy taas ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeeg maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ñu wéyal xibaar yi. Xam ngeen ne police nationale ni mu koy amalee at bu jot fii nga xam ne nag moom moo di ci Tivaouane, yenn si seeni ay ndaw yoo xamante ni nag daañu leen teg ci tali bi ngir rek ñuy wekk ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomi aadama yi. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire urbain bu Tivaouane, moom Ibrahima Diouf, lu toll ci 300 ci ay doomi aadama wala boog 3000 ci ay agent yoo xamante ni teg nañu leen ci mbedd mi nguy saytu bu baax a baax ñi nga xam ne moom moo di doomi aadama yi ak seeni ay moomeel. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye.
Police nationale jël jumtuwaay yu am solo fii ci biir Tiwaawan ngir kaaraangeeg askan wi, gàmmu gi mën a jaar ci yoon.
Moom la ci police nationale jël ko mesure, mu ngi nar a mobiliser 3000 fonctionnaires de police. 3000 fonctionnaires de police yooyu kat, bu ñu leen andee Tiwaawan, dara taxu leen jóg lu dul ne ñu def ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw jóge ci réew mi fu nekk ak ci bitim réew fu nekk, bu ñu ñëwee ñu circuler normalement ci dëkk bi.
Ñu yokk ci beneenu kaaraange ca sëriñ si ak seen dalluwaay, rawate nit ci barabu jaamukaay Yàlla yi. Loolee dina tax ñoom ñu mën a bàyyi xel bu baax lépp la nga xamante ni daf koy gàllankoor.
Ñi nga xam ne ñoo dalal gan yi di sëriñ si ak fii nga xam ne fa la gan yi di dem di ziyaara, muy mausolée yi, ñu teg fa sécurité ba sa war. Sëriñ ci itam, lépp loo xam ne dafa jëm ci seen sécurité ñoom personnel, ñu jëlaale ko en compte. Ba pare nit ñi nga xam ne ñooy ziyaara ak nu dayuwaayu mbooloo mi toll fa ñuy ziyaara, police nationale mën ko jël en charge.
Yokk ci gàmmuk ren gi des nañ koy amal ci anam boo xam ne l'accident yi bëri na lool, ñoom ñu fàggu ci.
Dafay teg benn dispositif boo xam ne dina accompagner pèlerins yi nga xam ne ñooy daw ci sunuy tali pour ñëw Tiwaawan, di leen ñaax te di leen sensibiliser pour ñu éviter lépp loo xam ne nii mën na andi accident. Dañoo andi 10 pàcc, 10 pàcc ci biir dëkk bi. 10 pàcc yooyu, bu ci nekk dispositif ba fay nekk dafay wuyoo ci spécificité milieu boobu. Ñu dolli ci pour gën a assurer sécurité population yi, ñu ne kat nañ teg ay poste de police avancé yoo xam ne ay commissariat la yoo xam ne dañ koo instauré ci biir événement bi pour mën a gën a jegal police nationale population yi.
Direction bu police nationale ne ñoom indi nañ yeneen ñu yees ci at mi.
Ren ji nag, police nationale, pour la première fois ci histoire organisation gàmmu, dafa innové. Mu ne kat ci politique bi nga xam ne ni moom lay doxal pour jegale boppam population bi ci côté sécurité ak ci côté action sociale, ñu instauré benn poste de médical avancé. Poste médical avancé boobu dina faj nit ñi te duñu fay dara, te dinañ leen fa jox ay médicaments te duñu fay dara. Poste médical avancé boobu ñu ngi ko teg ci buntu kër sunu yaay Aïda Sy, soxna Aïda Sy mi nga xam ne nii moom mooy soxnaay Xalifa général bi.
Police nationale di woo askan wi ñoom ci seen bopp ñu gën a mën a muñ, rawatina seen digganteeg élément police ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ci terrain bi, waaye tamit ñu leen di ñaax ngir ñu mën a yoole képp ka nga xamante ni ma nga ca anam bu jaarut yoon, lu war a nasaxal lii di kaaraangeeg askan wi.
Kaaraange askan wi, Habib Faye. Ginnaaw fii ci Tivaouane, ñu wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal, foofee ca Ndar Géej. Foofee jàpp leen ne njabootuk Seydi Hadj Malick Gafa ñoom itam ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di guddik yonent bi. Jàpp leen ne seen ak burdu bu mujj, moom imam Mouhamadou Abdoulaye Cissé daal nay rek ñaax taalibe yi bu baax a baax ngir ñu xam lan mooy solos li nga xam ne moom moo di gàmmu. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Ba kër sëñ Mame Madior Cissé ni la ñu amalee jeextalu burdu bi. Imam Abdallah Cissé nag moo jiite woon lu jëm ci wàllu ndaje bu ni mel, mu gën a delloo si ñi nga xamante ñooy taalibe yi, ñu gën a topp yoon bi nga xamante ni yonent bi rëdd na ko.
Di saxaaba yi wa ala alihi wa sahbihi, kenn mënul tudd Cheikh Seydi Hadji Madior te tudd Yàlla. Kon bis bi bis suul.
Ci jeextalu burdu bi, ñu desiwaat ci ndaje bi nga xamante ni amal nañ ko ak gàmmu, solo bi nga xamante ni am na ko.
Gàmmu, ñëpp xam nañ ni dañ koy faral askane ni masala tariqa la, wante du masala tariqa, masala sharia la. Te du ñu waxee sharia moo di Alquran ak sunna, te Borom bi subhanahu wa taala moo wax ni moom ak ay malaakaam ñi ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmmu bu nu mel nag, Serigne Babacar Sy moo joxoon ndigal Mame Madior Cissé ngir nag mu daat koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Boobu ba léegi nag ñu koy topp, askan bu bare di jóge fu ne ngir mën fi ñëw.
Si ndigalu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi nga xam ni moom moo sañcoon gàmmu gi, dénk ko Cheikh Seydil Hadji Madior Cissé, ni ko sama gàmmu ga ca Tiwaawoon, gàmmu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy la. Man ba sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, sama gàmmu ma nga ca Ndar, yow Cheikh Seydil Hadji Madior Cissé, yow la nga ko dénk. Kon imam Mouhamed Abdullah bi nga xam ne mooy xalifaam, tabaarakallahu, moom moo koy taxawee.
Ci jumaay Mame Madior Cissé nag daañu fi amal gàmmu gi, askan wu bare ñu di fi xaarandi. Fii nag ay waxtaan yu bare lañ doon amal ci wàllu tëjug burdu bi, ay kilifa yu bare itam doon ci addu.
Jërëjëf. Gàmmu gi incha Allah ñu fas yéene ko amal niki ëllëg. Waaye itam ñu àddu lu soxal wàllug politique fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne élection législative yi daal dinañ koy àpp ci 17 fan ci weeru novembre yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Jàpp leen ne Conseil constitutionnel daal na ci dindi li nga xam ne nag moom moo soxal wàllu parrainage, lu ñeel itam li nga xam ne moom moo di caution bi. Juróom-ñaari charge yi nag daal nañ koy tënk ci lu toll ci 15 million ci suñu ay koppar. Abdourahmane Diallo.
Conseil constitutionnel daal na joxe dogal ci lu jëm ci lu ñu tas Assemblée nationale bi, waaye tamit élection législative yi nga xam ne dañ ko fas yéene amal le 17 novembre bi ñu jëm. Juróom benn sage yi xamle ni parrainage bi nga xam ne article 176 bu code électoral moo ko daal di prévoir ak délai yi, bii yoon duñ ko amal ndax élection yi ay élection anticipée la. Lu wuteeg parrainage bi, li nga xam ni moom lañ doon def pour wàññi ay candidat mooy lu jëm ci wàllum caution bi. Ci wàllum caution boobu, conseil bi di xamle ni duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Caution boobu nag ci élection législative yu mujj yi 15 million la. Ci lu jëm ci élection yi nga xam ni war nañ ko amal le 17 novembre bii ñu jëm, conseil bi xamle ni duñu amal révision liste électorale yi, maanaam ndaw yi nga xam ni binduñu te war a mën a am 18 ans ci bésu élection bi, ñooñu duñ leen may possibilité ngir ñu bindu ndax révision liste électorale du am. Conseil constitutionnel bi di xamle ni donte sax Assemblée nationale bi tas nañ ko, mandat député yi dafay wéy di dem ba élection am ba ñu tabb ay député yu bees.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Abdourahmane Diallo. Mbokk yi, ñu waxtaanee lu soxal wàllu caada, film wile di 20 at ginnaaw bi. Xam ngeen ni moom Moussa Touré daal nañ ko ci delloo njukkal bu baax a baax ngir taxawaayam ci lu soxal wàllug cinéma. Mu mel ni tam réalisateur sénégalais wi le nag, bépp raaye bu mu jot ci mbir mu ni mel daal na koy jagleel way juróom bu jigéen nga xam ne nag mi ngi fi bàyyeekoo ci atum l'an 2002 wala boog 2022 ba suñu jon yàllaay tey. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Aminata Mbare Sow amel na ko ci.
Лучший документальный фильм «20 лет спустя», режиссер Муса Туре, Сенегал.
Moussa Touré di ab cinéaste sénégalais daal di am ndam fële ci Russie. Loolee nag mu ngi am ginnaaw bi mu jotee bokk ci festival bi ñoo duppee Festival international du film de Kazan. Moom nag ab documentaire la daal di présenté. Documentaire boobu lee ñu duppee ko 20 ans après, di ñëw ci benn xale boo xam ni soldat la woon ci République démocratique du Congo.
Mu bokkoon ci armée bi, tollu woon ci 12 at kese. Festival international du film de Kazan nag, gën nañ ko xam tamit ci Festival international du cinéma musulman de Kazan. Atum ren, 47 ci ay dëkk ñoo doon participer, 114 ci ay film la ñu sélectionné woon, 51 rek la ñu jot a compétir ci catégorie yu uute lool. Festival bi nag, ci atum 2005 lañ ko daal di taxawal. Li ko tax a jóg mooy fexe ba dëkk yi jaarale ko ci wàllu cinéma gën a yokk seen ànd booloo, waaye tamit liggéey lépp nag, ku nekk nga nangul boppam sa way gëm. Ren di 20e édition, mu ngi amee ca Russie, lu ko jàppee 6 ba 11 septembre 2024.
La première personne à qui je pense, c'est ma mère. Je lui dédie encore ce prix. Et puis, je voudrais remercier le cinéma sénégalais, parce que c'est le cinéma sénégalais qui m'a façonné.
Jaajëfal ko moom Aminata Mbaare Sow. Mbokk yi, yegg si nañu ci ki nga xam ne rek moom moo di ganuk bés bi. Junjoon naa leen ko, lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye, moom mi yor kaddu li nga xam ne moom moo di Gendarmerie nationale. Moom moo di sunu gan, moom la ñu fas yéene amal li nga xam ne rek moom moo di waxtaan wi. Mon colonel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, Cheikh Tidiane. Di profiter ci occasion bi pour nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu équipe bu groupe Futurs Médias.
Mu mel ni da nga jaay sant wi ngir taxaw ci plateau bi, sinon boo santul Diop rek dama lay bàyyi nga wàcc.
Non, sant bi moom mënuñu ko jaay.
Jërëjëf. Mu mel ni nag, mon colonel, ñu ñëwaat ci yenn ci ay matuwaay yoo xamante ni indi ngeen ko ci dëkk wu sell wi di Tiwaawan. Tey jile, buñ ko doon xool ci ay xayma, nan ngeen bàyyeekoo Ndakaaru wutal si file?
Waaw, merci beaucoup, Cheikh. Waaw, xam nga, comme ni ko Gendarmerie nationale di defee at bu jot, dafay def dispositif bu am solo. Moom lay jël pour accompagner képp kuy fidèle yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem si ville sainte yi. Gàmmu nag dafa yaatu lool. Yaatuwaay bi boo koy tënk, li si ëpp Tiwaawan lañ jëm, mais am na ñoo nga xamante ni ñu nga jëm Medina Baye.
Ndiassane.
Am ñu jëm Ndiassane sax semaine prochaine la, mais am ñu jëm aussi Thiénaba. Loolu yëpp nag, Gendarmerie nationale daf koy jël en compte, teg dispositif boo nga xamante ni si ñaari fànn la. Fànn bu njëkk bi mooy lépp luy voie de communication boo nga xamante ni dafay jëm si dëkk yooyu. Boo xoolee Tivaouane, ñu xool axe routier yi nga xamante ni d'abord mooy autoroute yi, route nationale yi, axe yëpp yi nga xamante ni dañuy ñëw fii si Tivaouane, mais ñi jëm aussi Thiénaba ak ñiy dem Medina Baye, daf leen di jël en compte. Boobu mooy bu njëkk bi. Jëlaale en même temps axe ferroviaire. Donc comme ni ngeen ko xamee, les trains du Sénégal dañu déployer des moyens, ay locomotives. Locomotives yooyu également, Gendarmerie nationale day teg dispositif à la fois si biir pour mu gunge pèlerins yi, mais aussi au niveau des gares routières, pour que bu ñu egsee foofu ñu am sécurité bu doy. Loolu mooy wàll bu njëkk bi. Wàll wi si topp mooy fépp foo nga xamante ni dal la te pèlerin di fa nekk te mu bokk ci secteur de compétence Gendarmerie nationale, dañ koy jël en compte. Donc loolu mu nekk dispositif bu am solo boo nga xamante ni tey jii bu ñuy xayma moyens yi nga xamante ni moom lañ ci def, toll nañ ci 2623 personnels. 2023 623 day nekk 2623 nit yoo nga xamante ni Gendarmerie nationale déployé na leen ci axe yi, comme ni ma la ko waxee léegi, pour jël en compte fépp foo nga xamante ni mooy secteur de compétence am.
Acca acca.
Loolu boo ko tegee de côté, nga jël maintenant moyens yi nga xamante ni moom la ñu indi, mooy oto yi, mu toll ci 299 moyens, presque 300 moyens yoo nga xamante ni 170 yëpp ay oto la, ak presque 129 moto, 129 ci ay moto yu ñu déployé. Loolu ci wàll wi. Nga jël li ñuy wax les ambulances médicalisées ak moyens de lavage yi nga xamante ni bu amee ay accident ak yu mel noonu, ñoom ñooy ñëw pour def intervention, pour dimbali nit ñi, pour que dem bi ak dikk bi gën a mën a yomb. Wàllu woowu nag, bu ñu ko rombee, dafa am lu so am solo la nga xamante ni Gendarmerie nationale daf koy def, mooy dimbali pèlerins yi pour gën a jege askan wi. Dimbal googu dafa nekk ci juróomi postes médicaux avancés, ay hôpitaux yu ndaw la yoo nga xamante ni gendarmerie daf koy déployer ci cadre gàmmu gi pour accompagner ñi nga xamante ni pèlerins yi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe santé. Bi ci njëkk mi ngi nekk Diamniadio, Am na benn boo nga xamante ni mi ngi Thiès, beneen bi mi ngi Thiénaba, am na bu ñu teg biir Tivaouane ak boo nga xamante ni mi ngi ñu teg à Kébémer. Donc ñooñu da ngay ñëw def sa consultation gratuitement, ñu accompagner la, dimbali la si li nga xamante ni mooy wér-gu-yaramu
Lu soxal wàllug wér-gu-yaram, gis nañ ne lim bu takku teew na fii ci Tivaouane. Ñeneen itam ñoo xamante ni tes ngeen leen ci kërug diine yi boobaak léegi, yenn ci ay samba booy wala ñan ngeen teg loxo ci seen ak lim, wala an lan moo sabab seen ak jàpp?
Waaw, ni ñu teg loxo nag fii si Tivaouane bareguñu, parce que am na ñaar ñoo nga xamante ni teg nañ leen loxo, mais côté Thiénaba lañ leen jàppee, mais pour ay agression. Mais li nga xamante ni moo ëpp solo te gën a sonal agent yi aujourd'hui si mbirum màggal gi, si mbirum gàmmu gi, moom mooy accident de la circulation routière yi. Mu nekk benn période bu am solo boo nga xamante ni sensibilisation bi daf si am solo, daf si baax ñuy wax di wéy di continuer di wax usagers yi ñu respecter code de la route. Respecter code de la route dafa am ñetti fànn yoo nga xamante ni moo si ëpp solo. Bi si njëkk mooy vitesse bi. Boo xoolee accident yi ñuy am dafa bari lool. Tey jii bi ñu xaymaa, ñi ngi toll ci 11 accident.
Lañu amagum.
Moom la ñu amagum. Si 11 accident yooyu, am nañ si malheureusement kenn koo nga xamante ni ñàkk na bakkanam. Ñu si profité di jaale ay mbokkam. Mais également am nañ si 17 ñoo nga xamante ni am nañ si ay gaañu gaañu. Mais boo xoolee li koy indi, li si ëpp vitesse bi la. Daw ba saaraan, daw ba sa oto këpp. Ñuy continuer di ñaax usagers yi ngir Yàlla ñu def ce qu'il faut pour respecter vitesse yi nga xamante ni moom lañ leen exiger. Am na affluence boo nga xamante ni bu amee, nit ki sa xel mooy motali li si des. Soo wàññee vitesse bi, bi si topp mooy nga respecter distance de sécurité yi.
Tout à fait.
Am na ay agents yu nekk si tali bi di leen jox ay ndigal, nañu respecter ndigal yooyu. Beneen bi si topp mooy coono, mais ku sonn nga toog nga noppalu, nga xool benn aire de repos nga gaare fa, noppalu ba jëlaat sa esprit, nga jëlaat sa volant, jubal ci fi nga.
Te gis nañu yenn ci ay jumtuwaay sax yoo xamante ni da ngeen koy des ci tali yi ngir bu ñu dawee lu bari lool, bu ñëwee ba foofu daal di ralentir.
Waaw, ralentissement yooyu ñu ngi koy tuddee ay chicane. Chicane yi, li tax mu am solo mooy automobiliste bi su dawee ba egsi foofu ak dañuy créer benn genre congestion bu ndaw pour permettre ko mu ralentir, dugg si biir chicane bi, génn. Loolu daf koy permettre d'abord bu doon nelaw mu yeewu. Et puis dispositif boo xoolee à partir de 300, plus de 300 mètres, da nga koy gis, da nga koy seen, gis fa benn affluence d'agent bu bare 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 ba nga xamante dañ lay exiger nga ralentir sa oto. Boo dikkee ba foofu nga def ndànk génn pour mën a egsi ak jàmm. Donc yooyu bu ñu koy def, c'est pour accompagner les pèlerins, di leen ñaax que code de la route dafa am yoon et que boo si nekkee, li nga xamante ni mooy aar sa bakkan, aar ñi nga yab, il faut nga jaar si respect boobu. Mu am beneen fànn ba nga xamante ni dañuy faral di ko gis lu bare bare bare, mooy ñi nga xamante ni dañuy daw si bande d'arrêt d'urgence bi. Loolu aussi il faut ñu insister si bu baax a baax a baax, parce que bande d'arrêt d'urgence, ñu ngi continuer di ko ñaax population bi, di ko ñaax usagers yi, nekkul pour la circulation. Dafa am lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg bi si njëkk mooy ñi nga xamante ni dañoo paan, ñu mën a am fu ñu wàcc, gaare, defar li nga xamante ni mooy seen tolof tolofu oto, continuer seen circulation. Ñi si des mooy les véhicules d'intervention. Su ma nee véhicule d'intervention nag, dañu bari, parce que da ngay xool auto gendarmerie nationale, auto police, auto sapeur pompier, mais aussi ambulance yi, ñi nga xamante ni su amee catastrophe, ñoom ñooy def évacuation yi. À part loolu, su accident amee, on a besoin véhicule de levage yi nga xamante ni ñooy yëkkati oto yi accidenté pour yóbbu leen fenn. Dafa am yoon bu ñu leen jagleel pour ñu jaar foofu. Malheureusement, au Sénégal dañu am habitude, chaque fois que mu am ralentissement lu mu ndaw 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 ndaw, nga gis usagers yi commencé wàcc di daw ci bande d'arrêt d'urgence boobu, te loolu dafay gàllankoor sécurité. Chaque fois ñi jël nañ ci ay mesures nag, ñu ngi siy jël ay mesures, def nañ ci ay sensibilisation.
Mais atum ren gis nañ ne saa su ne lu soxal wàllu innovation également da ngeen ko ci def, di ko ci yokk ngir kaaraange yi gën a ñoŋ. Ren lan mooy innovation yi?
Non, xam nga innovation yi souvent dafay bari, dafay bokk ci jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu utiliser. Boo xoolee ren fii ci Tivaouane, déployé nañ fi lu mat 13 drones.
13 drones.
Xam nga habituellement dañ doon jël rek benn avion ultra léger motorisé, mooy ULM yi, yéegal benn mu ñuy wax fan la circulation bi di toll, fan moo am congestion, fan la ñu war a def effort. Mais ren rien que biir Tivaouane dugal nañ fi lu mat 13 drone ñoo nga xamante ni dañuy surveiller les axes routiers, les voies de communication, di wax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci poste de commandement bi fii moo am problème, def leen accent foofu, wala ñuy anticiper sur Sur les troubles yi nga xamante ni moo mën a am sur l'axe routier. Donc yooyu, c'est des innovations yoo nga xamante chaque fois commandement bi dafay xool li nga xamante ni moom la ñuy soxla. Boo xoolee ay années daaw ñu am ay moyens de levage yu bari, mais ren ji bëri na ay points yoo nga xamante ni dañ fay placer ay grues en fonction de accident yi fi ñu leen di gën a nemmeekoo, ñu leen di teg foofu nga xamante ni suñu amee foofu benn choc rek, kenn ñaanu ko, mais agent bi, véhicule boobu dafay am yoon dugg si kaw, yéeg si kaw tali bi, dem foofu yëkkati oto yi nga xamante ni ñoom ñooy gàllankoor circulation bi.
D'accord, jërëjëf. Mu mel ni wax ji am na solo. Leer na itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy teewlu jotaay bi.
Waaw, di terminer rek, di gën a sensibiliser, di gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor oto yi, ñu respecter code de la route, respecter distance yi, bu ñu sonnee ñu noppalu, bañ a daw si bande d'urgence bi, d'arrêt d'urgence bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la leen au commandement de la gendarmerie indiloon pour di leen souhaiter Gàmmu Tivaouane édition 2024 si jàmm ak salaam.
Jërëjëf mon colonel, am nañu mbégte bokkoon ak yow li nga xam ne moom moo di plateau bi. Maa ngi leen di wax ne colonel Ibrahima Ndiaye lay wuyoo, bokk ci ñi yor li nga xam ne nag moom moo yor kaddu gi ci li nga xam ne moom moo di gendarmerie nationale. Wax ji leer na, dégg ngeen ko, limuk doomi aadama yi nga xam ne indi nañu leen fii ci Tiwaawan ak yeneen ci ay dogal yoo xamante ni daal nañ koy jël, bu ko defee ñu amal gàmmu jàmm ak salaam. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di bural li nga xam ne nag moom moo di jotaay wi. Moom dina ñëwaat daal di addu ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di français, waaye jàppale ne jotaay boobee nag Ibrahima Kane la ci àndal. Moom di ngeen ko am léegi léegi lay doon. Bu ma wàccee rek dina yéeg, man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci yeneen jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Des leen di wéy ak suñu ay programme, daañu ànd ak yéen ci guddik Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
أبدا.